Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte. Le 3 sax du neex. Comme ni Sénégal ñoo nekk dëkk boo xam ni dañoo bëgg kaar te ma xëyee di leen may loo leen wax, loo leen ma tuumaal, ma ne leen lu neex ngeen ne ma Mame Ndiaye yàgg fu da ngeen di génn, ma ne la lu saf te neex, lu toj, lu xeere, lu wow koŋ.
Moxtaare.
Nga ne ma yàgg da baax dañuy génn, ma ne la waaye luy loolu ñu ngi cinquième étage maag da baax. Nga ne ma Mame Ndiaye man maa nekk nit koo xam doo ma tuumaal, nga ne ma giwin nga, ma ne la lu saf ñeenti jabar, lu neex bu góor bu tàppalaat ñu mel ne ay palaat.
Bu tàppalante.
Man dama dul dindi tuuma ay Mame Ndiaye yee ma taxaw nan la barke yonent bi loolu bu ma eh waay samba kenn amul maqaama boobu. Lu ngeen ma jiiñ man la. Sama yaay naan ma Mame Ndiaye dangaa war a setal sa der, ma ne ko lu ma koy setal,
Ba def ku tilim la.
ma ne ko buñ toogee toog am envie yàq sa der, dañ leen di gën a am envie feteel sa der fete laay lay la lu ngeen ma jiiñ ma na ne ma Mame Ndiaye dangaa bokk ci promotion, ma ne leen maa jabar ki moom lobby bi, ki moom lobby bi faramason du ne Mame Ndiaye faramason la, ma ne leen maa jabaru ku moom lobby bi.
Jabaru. Ah, farmason pour man farmason ngaa sax.
Nga ne Mame Ndiaye ci lobby la bokk, ma ne la maay chef de tente bi. Ewaay Samba Sénégal fii ku fii am man li ma wax donc man amatuma lu may leeral, amatuma lu may daw. Soo xoolee Mame Ndiaye ba xool ci moom lu bon, lu bon loolu moom ngay gis. Moo tax boo xoolee ci man bon toogatuma naan ko ay waay bu leen ma wax loolu, dama am ay doom, samay doom xam nañ ni man maay kan, sama doom yi xam nañ ne maay kan. Ndax Fatou Diaw boo ne ko tàpp tàpp jaw fara ma jaw xool yow kan mooy sa référence, mu ne la man sama yaay rek laay topp. Nga ne ko ci lan, mu ne la ci jom gi, fulla gi, fayda gi, personnalité gi. Abi moom maay idolam. Sëñ Fallou moom bi muy wax yaay man yow rek laay topp mënul wax. Yow waay Zamba, kon xanaa samay dooma fier ci man. Kon yéen bu ngeen mënee toog di wax wax ju ñaaw, ma signé leen, tamponné leen, kaseel leen, ne leen j'ai parfaitement raison. Buñ la dee fekk, buñ la dee waree tuuri ca mbalit ma, nañ la fekk ca mbalit ma nga ne copp.
Ah, si Fallou Ndiol bien arrangé. Allez na lu.
Tey piling dañ koy maye gratuit.
Xam nga bee paa waxoon xam nga su ma la waxee da ngay dëgër bopp. Waxoon naa diw 5000 dañuy perte nga ma dama soxor. Maa ngi piling bi seet.
Tey piling gratuit laa koy maye, gratuit.
Envoyé Ngom nga wax ko lii laa bëgg.
Amul prolongation, amul série penalty, amul Mame Ndiaye Savon may ñu ñaari fan damaa war a fayeeku. Tey kuy lebi banque ba yeboo nga dem defi léegi sa dictionnaire, bind lettre. Kii du Fatou. Fatou de téléphone am de la dem sànni, ñu sàcc ko. Waaye yow mi sàcc téléphone bi di nga ko fajoo de, boo ko jaayee di nga ko fajoo, soo yoree téléphone bi di nga ko fajoo.
Allo.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, sama xaas mën na tabax jàq, mën na tabax jumaa.
Allo. Xoolal li ma la envoyé.
Damaa liggéey ñàkk ko. Sama doom ji ma dem jëndali ko 13 Pro Max. Nga ñëw ba ci biir néeg bi sàcc bi, nga nekk góor, xaw ma jigéen nga, xaw ma góor nga, xaw ma jigéen nga, nga sàcc téléphone bi. Barki Nabil Moustapha laa la ko giiñal, fii laa la ko waatee ci barki Kazu Rajab bi. Bu dee doo fajoo téléphone bi lu askanu ja raxasoo, Yàlla naa ko sombi di wër di naan, mbaa may wër di lenkale di taaj. Yow kaay ma ñàpp sa ndey,
I yaa ngi wax goro Moodu.
dinaa wax goro moo ndax doomaraam la.
Kaw.
Barki Nabil Moustapha,
Am naa jàdd vingt mille.
bu dee xaalis bi ma ko jëndee moyuma ko, dama ko liggéey te Yàlla rekk tax.
Teg nii laa mel ba si.
Est-ce que du sa bos?
Sama yaay di anniversaire, ñu ñëw ca kër ga sàcc téléphone bi, sàcc sama téléphone doom bi. Duma leen ko baal ba koroog yombal xiyaam. Te xaalis bi di nga ko fajoo, yow di nga ma woo, yow amul sa xaaral ma dem, di nga ma woo.
Allo. Ahmed. Gis nga li ma la envoyé ah.
Mbaa yow nga ne xam nañ ne promo bi day jeex, waxaguma tegaguma gaam, ñoom ñëpp di jënd.
Waa léegi boobu ñaata kii la?
Dafa ñu jinne jàpp leen, pantongalu leen.
Ñaata kii la, ñaata mètre la?
Fan yëpp yéen a ngi war a jënd, may wàccaale ay 500, ay 800, ay 50 téeméer. Tey nag xam ngeen ni promo bi day jax, yéen ñëpp yéen i jëlañ jëlañ, du ma leen sax faale.
Léegi bu dee beneen bu dee mën a kii bi. Waaw.
Naan leen promo bi ndax damay nekk ci sama bopp. Sama Kazu Rajab bi lépp pare na.
Waaw, baax.
Ñawlu naa, xotti naa, joxe naa traiteur. Barki Seydina Mouhamed. Bisu Ngoone doo nga ma dese, te Bisu Ngoone kii bi lay xaar. Xam nga Bisu dafa li dafa jàng, Bisu Jagana dafa jàng, du baas fenn foo xam ni amul lii ni ñu koy waxate autorisation. Ah, kon da nga fàtte woon autorisation.
Gis nga kii
Day doomaraam.
dama bidanti.
Yow de bu ma la yaakaaree ci Kazu Rajab rek sa batar batari sa tur bi rek a baax te dama ko bëgg a changer. Bisu Ngoone sama waa ji, Bisu Jagana du baas fu amul autorisation parce que baasam dafa doy waar, baasam dafa metti, moo tax baas ba pare di ko démonter nee na du ko def. Du baas fu amul autorisation. Dem naa mairie Pikine, signeel nañ ma. Yaa ngi dégg, dem naa police, signeel nañ ma. Léegi nag préfet moo des, préfet moo ma dese, ñu yóbbu préfet. Bu ñu yóbbuwaatee préfet ba pare daal di koy jàllalewaat police Pikine pour donc bu leen kenn woowee ñu ne ko kooku yaa dee kii nu ñu koy waxee, yaa dee papier, yaa des papiers. Kazu Rajab nag musuma koo def ba am ay papier parce que sant Serigne Fall la te ci koñ bi laa dëkk, musuma ko def ba am ay papier.
Yande code bi fii lañ koy solee.
Non waa, mais sol leen weex tàll ba pare.
Weextal bi benn benn la rek.
Waaw, sol leen ko ba pare, sol yande code bi. Yaa ngi dégg. Kon nag donc pour ngeen waajal yéen ñëpp, traiteur yi jox naa leen seen wàccuwaay, borom nag yi jox naa leen seen wàccuwaay, samay ñaw yóbbu naa ko, jënd naa dina man xam nga lan laay xaar. Tey la Kazu Rajab wala suba la Kazu Rajab, tey la Kazu Rajab wala suba la Kazu Rajab. Joxuma kenn mu nduggali ma parce que xam nga lu tax damay bañ ñu ne ma lii moo manqué. Man ak ñoom Fanta Mbuub ak ñoom Maman Virgère ma jël sama pick-up bi. Yaa ngi dégg, comme Zal Mbaye defoon nañ ko da def nañ ko année bu ñu ñooy bu ñuy nduggi, maag Zal Mbaye ñooy ànd ak Alaaji Zal Mbaye, ndax nit looy def mu jig la danga koy dolli. Ñooy dem nduggi. Xam nga lu tax may dem di nduggi? Damaa bëgg lépp loo xam ni dafa war a nekk ci Kazu Rajab bi ma jënd ko teg. Bëgguma dara lu manqué. Te tey boo joxee ay nit ne leen dem leen ngeen nduggali ma, tey bu xaalis bi jeexee fa lañ koy yemale. Tey yow boo yóbboo sa xaalis bopp nga dem di nduggali sa bopp, di nga xam lan moo manqué. Saaku soble nga jënd 10 saaku, saaku pombiteer nga jënd 10 pombiteer, ah kaani poobar laaj bu ci nekk nga jënd 5 kilo, 5 kilo, 5 kilo. Xam nga la laay bañ? Maam Ndiaye ma ne la ah, nga ne ma dañoo manqué le, soxlawuma loolu. Xam nga la laa soxla? Lekk ba suur, naan ba màndi, defoo de. Moo tax vendredi, samedi man ak sama xarit yi dinañu ànd, ma jël sama oto pick-up bi, jël bari bagage yi def ko, ñun ñëpp ñu ànd dem ndugg ji. Dañuy dem ndugg ji ñun ñëpp. Di wax sénégalais yi encore une fois, invité naa képp koo xam ni yaa ngi wax baatu laa ilaaha illallah. Bàyyiwuma tijaan, bàyyiwuma laayeen, bàyyiwuma murit, bàyyiwuma tous les tarixa. Waa kër Baay Ñas yi ñoom ña ngi ca ñoom ca suma ju ah ñoom Medina amut. Waaye yow pour man gàmm laa nekk di ba ma naan ñoom gàmm ah. Waaye yow man màggal gi, kon màggal gi sunu màggal la di, pour man gàmm laa ne ba ma naan waa Medina Baye dañuy gàmm. Ah, invité naa nag waa Medina Baye, wax fa dëgg Yàlla. Bakkan Sekk sama baay ji, jërë jërë bi moo am doo lekk mu roton. Bakkan Sekk sama waa ji, jërë jërë bi doo lekk mu roton yow. Bakkan Sekk sama café gaa ngi sedd sax. Bakkan Sekk sama waa ji, jërë jërë bi, invité naa la. Yow danga maa bëgg. Koro bi ma la fekkee Paris, li ma njëkk a lekk yaa ma ko jëndal ba pare, wërali ma piis ne ma sama doom ji, ma ne ko ah, mu ne ma loo soxla ci àdduna ñëw laaj ma ko. Kon nag man sax gëj naa dégganteeg moom, waaye dinaa jël numéro woo ko, sam papa Bakkan. Ñoom ñëpp laa invité ndax tubaarkàlla Kazu Rajab bi du ma invité ku leen gën, du ma invité ku leen gën a doon, ku leen gën a siiw. Pape Diouf yoruma numéro, bu ma yoroon numéro dama koy woo. Bébé Bass xamatuma lu ma bind ci numéro am, comme jànguma dama garaaw. Sama numéro ay bopp laa ci def ak boo dee artiste ma defal la micro, yooyu laa def.
Yaa ngi dégg? Waaye su ma paree dinaa woo Mame Bassine Thiam mu jox ma numéro Bébé Bass, ma woo ko séeri Pape Diouf. Ndax nee naa la ñun Sénégal lañ nekk, te Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Man awma fenn sens interdit ndax kenn fayuma weer. Man artiste bu ma bëgg a dem dama fay dem, ku ma bëgg a woo dama lay woo, ndax nekkuma contrat te maay liggéeyal sama bopp. Kon ñoom ñëpp laa yamale. Dinaa woo Bébé Bass, Mame Bassine Thiam dina ma jox léegi numéro Bébé Bass, ma woo ko téléphone, jabaru Pape Diouf. Yaa ngi dégg? Papa Seck Touba Couture, série Omari Makeup, maa ngi lay invité ci sama bis bi. Di leen wax ne leen nag tey lu waay gàtt dégg-dégg di ngeen xam ne tey la promo bi di jeex, parce que awma temps pour jàmb, awma temps pour toog di promo. Serigne Fallou moo woote, te Serigne Fallou bu wootee sama deret day yëngu, sama deret day yëngu. Kon donc yéen ñëpp da ngeen waajal, ngeen préparé, ngeen takku ba mel ni jànjaari Bosta Njaay. Yaa ngi dégg? Waa Njoogu Afiya sama waa ji, démb li nga ma defal xeebu ma ko, ndax tubaarkàlla ku ne xam na ni yow mbirum Sëriñ Fàllu Mbàkke doo ci genn wàll. Waaye nga ne ma maam ja waa ma ne waaw, parce que livraison yi bariwu fa. Te démb dama laa gis yow nga génne livraison yi saa nga toppatoo ko, nga ne maman demal kii dama koo moye, te man maa mujjee jóg di eggali moye boobu. Waaw, loolu moo tax nag ma bëgg ñoom ñu ñëw fii, nañ ñëw fii ci place bi, ñu bàyyi ñaar ñëppee. Comme yow yaay de, waaw, wax leen loolu. Yaa ngi dégg? May sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, tubaarkàlla macha Allah, di invité képp koo xam ni sama mbokk papa nga, donte sama papa woo na leen téléphone. Gis nga moo tax, gis nga nit looy def te muy dëgg rek, say mbokk dañuy dem ba ànd ak yow. Bi may doog a baax, sama papa lu ne la daan wax. Man sama papa moom waa famille Seydou Nourou Tall lañ. Ñoom waa famille Seydou Nourou Tall lañ. Ñoom ay tukulóor lañ. Ñoom dañoo jël ay wér di tarixa seex. Bi may doog a baas, sama papa daf ma doon wax naa ma Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon, di wax xam nga rek diggante baay ak doom. Yaa ngi dégg? Ma naan ko papa, li may def dama koo bëgg, te kii nga xam ne moom laay màggal, damaa bëgg kii may màggal. Sama papa ne ma ah, ma ne ko waa. Te jour bi ma ko waxee lool ci la ma bàyyee wax ay Maam Ndiaye defal lii, defal lu yam, defal lii. Barki Seydina Muhammad, sama papa ba Kazu Rajab bi ñëwee ba tey, sama papa waxaguma ne ma Maam Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma defal lii wala defal laa, daf may gën a encouragé. Moo tax ma ne leen lu nit di def te ànd ci Yàlla ak yonent bi te mu nekk sa xol, Yàlla da ciy dem ba boole mbëbët ci yaag say waajur. Sama papa nee na ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma woo naa képp koo xam ni, képp koo xam, est-ce que fii xañ na fi Fall? Est-ce que doo ko teg ci buntu bi rek ba rocci fii day direct ci wetu fo kii gardien bi. Yaa ngi dégg? Léegi nag démb ba barki démb mu woo ma ne ma woo naa sama mbokk yëpp pour ñu ñëw ci sa bis bi. Ndax xam nga lu tax? Tàntal Sëriñ Fàllu du luñ bon. Ndax nag suñu xëyee dañuy wàcce kaamil, suñu xëyee dañuy jàng ay xasida, bu ñu xëyee dañuy durusu, saraxe ay laax. Te nag amuma lu dul bis bii. Moo tax képp kuy sa mbokk damaa bëgg nga jàppale ma ci bis bii. Képp koo xam ni mbokk sam papa nga te sant Ja, mbooloo ku sant Ja, waa Leeraabe, yaa ngi dégg, waa Leeraabe, waa Fuuta Tooro, yaa ngi dégg, waa Kaolack, yéen ñëpp maa ngi leen di woo ci sama bis bi. Di leen wax ni damay sant sama sëriñ, ngeen ñëw santale ma ko. Sama famille yaay, yéen ñëpp woo naa leen, yéen ñëpp woo naa leen, yéen ñëpp ñi sant Traoré, yéen ñëpp woo naa leen. Di leen wax ne leen bés bii moo ma gënal bés bu ma mënti am ci àddina. Bisu Sëriñ Fallou bi moo ma gënal bés bu ma mënti am ci àddina. Te lu du loo xam ne dama koy def di politique. Yéen a dégg rek ci Kazu Rajab ba mu ñëwee ba tey ma ne leen damaa patronné wala damaa yóbbul nit carte. Xanaa xamoo loolu moo tax defaruma ay carte. Loolu moo gën a yokk tax defaruma ay carte.
Defaruma ay carte ndax politique ma ci bisu Serigne Fallou bii. Soxlawuma li may wax chaque jour, soxlawuma ku ma ci may, ndax yaakaar naa ni bis soo koy def boo ko mënee rek war nga ko war a mën a def, soo ko mënul waroo koo def. Amul kuy taxaw ci àdduna ne Mame Ndiaye Savon dama ko teggil natt pour bisu Serigne Fallou bi, parce que soxlawuma ci xaalisu natt ci bisu Serigne Fallou bi. Sama ñaq personnel laa jël dank ko pour bëggalee ko sama sëriñ. Soxlawuma ci koo xam ni tey dama lay dem patronné ndax bëgg nga ñëw ndax enveloppe bi nga may jox. Déedéet, bis bi man maay joxe, bis bi man maay joxe. Jàngkat bu fa mënti ñëw, barki Seydina Muhammad dama lay teral. Waaye nag jàngkat bu fa ñëw durusu si Serigne Fallou Mbacke ma teral la, waaye soxlawuma ku fa wayaan. J'ai baissé mes mots. Su ma amee ngénte ñëw leen wayaan, su ma amee anniversaire ñëw leen wayaan, su ma amee xew ñëw leen wayaan. Waaye bisu Kazu Rajab bi mayuma kenn ku taxaw naan Mame Ndiaye Savon di way sa yaay. Màggaluma sama yaay, màggalulu ma sama papa. Serigne Fallou Mbacke laay màggalal te damaa ne ngeen ñëw ñu màggal bis bi. Ku fa ñëw sañseel yiiwal ñëw ñu sant Serigne Fallou Mbacke. Soo amee loo fay maye nga may ko jàngkat yi, soo amee loo fay maye nga may ko jàngkat yi. Bugguma faa toroxal doomu aadama te nit du samp ba pare di toroxal, ndax tey bu ma xewlee ku ñëw ma may la. Bis bi mayewu ma, saraxewu ma, wootewu ma pour ñu may wax naan ma diwee sa maam wala diwee sa yaay. Déedéet. Jour boobu ku ñëw santal Serigne Fallou Mbacke, jour boobu loolu moo ma tax a jóg. Jàngkat yi nag ku sant Serigne Fallou ma teral la, waaye nag duma may ku taxaw ci géew bi naan day wayaan. J'ai baissé mes mots, dama leen koy teel a wax, waxuma nag ak kenn. Mi ngi ñëw, moo ngi nii. Yaa ngi dégg? Defuma ko pour kenn, defuma ko pour puukare, defuma ko pour loo xam ni damaa bëgg lu neex doomu aadama yi. J'ai baissé mes mots. Man Kazu Rajab bi bu ñëpp bàyyi woon Kazu Rajab bi bañ a ñëw, man dong ma ne fa ma màggal ko. Kon nag damay tëral samay sart, ndax suñu paree yéen ñëpp da ngeen di toog seeni kër teg la seen tànk, man la ñuy xas naan Kazu Rajab bu mel ni xew, Kazu Rajab bu mel ni jokkalante, ñu taxaw ci digg géew yi di jokkalante. Bëgguma loolu, bëgguma loolu de. Damaa bëgg su ma paree waa famille, waa kii nuñ ko waxee, ay doomu Serigne Fallou wala sëtu Serigne Fallou xam sama cofeel ci Serigne Fallou. Waaye xewuma, ngéntewuma, anniversaire ma, misiguma, puukarewuma. Dañuy sant te nag ak sant day niroog ak wanewu. Waaye nag duma bëgg, duma nangu ku ñëw ci bis bi naan dangay jokkalante ci bis bi, ay diw moo la jox lii, ay diw doo ko bu ku ko fa def dinaa la ne jëlal li nga yor nga ànd ak moom génn. Sama baas bi xam nga lan laa fi bëgg? Sant Serigne Fallou Mbacke, Fallou aw Bousso jëx réew ma càmmiñal mareem, ndax fekk lu ma waay di jox fekk na ma pare. Sénégal nag dafa naqaree wax, dangay wax ñu naan dañ ñoo yamale, dangay wax ñu naan dañ ñoo xas, dangay wax ñoo, waaye man samay wax kenn du ko nàmp ba mu tëree, duma ko nangu. Man nag damay wax ndax bu ñu paree man la ñuy taf, bu ñu paree man la ñuy saaga, bu ñu paree man la ñuy wax wax bu ñaaw. Balaa ñu ma koo wax nag dama leen di teel a avertir. Lu ma bëggul ci sama cant yee bu ma ko fa nit defal, lu ma nit di ma gis di ma xeebee bu leen ma ko defal sama bis bi. Am naa ci droit wala aw ma ci droit? Invité naa ñépp, ñëw leen ngeen lekk ba suur, ñëw leen ngeen naan ba màndi, ñëw leen ngeen santale ma Serigne Fallou Mbacke, ñëw leen ngeen sol lu yiw, ngeen ñëw toog ñu sant Serigne Fallou. Waaye duma nangu ku tilimal sama bis bi, déedéet. GBS mais moo ku jug pour tilimal rek mën ngaa toog sa kër. Kafu ma réew ma, sant Serigne Fallou laa woote. Te nag Serigne Fallou damaa ràqal, daf ma ràqal de. Ren bi ma xoolee sama budget mën naa lépp. Barke Alaaji Fallou Mbacke, man ren bi ma xoolee sama budget ci Serigne Fallou mën naa lépp. Kon nag Du ma nangu dara loo xam ne day taasal sama digganteeg Alaaji Fàllu Mbàkke, ndax Sëriñ Fàllu xam nga lu ma séq ak moom, ànd ak moom ba Yàlla di jël sama bakkan bi. Tey du ma nangu kenn koo xam ne day dox sama digganteeg Sëriñ Fàllu, te bëgguma sama baas bale Sëriñ Fàllu gis ci dara loo xam ne daf may mere. Du ma ko nangu. Ngeen jéggal ma nag bu baax a baax, li may wax dama koo xam. Sénégal kenn du leen ree, soo leen reeree rek, soo leen reewee dañuy màmm, soo leen reewee dañuy màmm. Ndax lu ma xewle boo ku ñëw taxaw ma teral la, waaye nag du ma nangu ko yàq sama bis bi, déedéet, du ma ko nangu de, du ma ko nangu. Ndax suñu paree man ma da ngeen di dem tëdd, ku ci nekk dem tëdd, man maay des ak wax ci, man la ñuy saaga, man la ñuy taf, man la ñuy wax wax bu ñaaw, man lañ may def def bu ñaaw. Comme daaw li xewoon ay ñoom Zal Mbaye chaque année dañuy ñëw mbaxal, mbaxal bi amul luñ ci déggul, te sama jëmm ji moo tax amul lu ma ci déggul. Moo tax ren Zal Mbaye dama ne ko sañsel ba jekk topp ma, fu ma toog nga toog, ndax tey bu la waxee lu la naqari man maa tax. Tey bu la nit xoolee ba di la xas, daaw ñoom ñëpp lañ taf di leen wax wax yu ñaaw, mu nekk lu ma naqari nag, waaye duma ko manifesté wu, duma ko nangu de. Loolu moom duma ko nangu, duma nangu suñu paree ñu jàpp samay nit di leen xas, di leen wax n'importe quoi, ndax man déedéet. Diw Balla Gaye bi nañ leen ci defal bu 10 000, bii dinañ leen ci defal bu 10 000, parce que am na yoo xam ne, am na ñoo xam ne duñu diwoo Balla Gaye, bii moo leen jikk.
Mën naa génne li beneen bi wax.
Génneel waaw.
Moom bu dee lii ñoom la bëgg muy demee.
E ana Penda mi may jox lii, jox ma yu di 5000 yi ma commencé, jox ma yu 5000 yi ma commencé, Yu 10 000 yi 77 369 04 45.
Parce que 10 000.
Bu leen fàtte guy, bu leen fàtte Ketchup, bu leen fàtte Ketchup. Daf maa may 8 xar, 8 xar yi nag moom moo koy defar, day ñëw wékk xar yi, su wékkee xar yi indi grillage am,
Mooy jëlal boppam teg
su indee grillage am,
teg ci bi du yóbbu benn, moom mooy jëlal boppam teg.
su indee grillage am di lakk di jox nit ñi ñu lekk. Ketchup aw ma sa fay, barki Seydina Muhammad, ndax li nga ma defal nii dafa rëy ci man, li nga ma defal dafa rëy ci man. Moo ko wax live en direct ñëpp di déglu, mu ne Mame Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma amatuma lu may daw, sa bisu Kazu Rajab bii dinaa indi 8 xar, dama koy wekk indi grillage bi di lakk di jox nit ñi ñuy ndékki, damay lakk di jox nit ñi ñuy ndékki. Kon c'est Ketchup, préparé leen loolu, loolu c'est Ketchup moo ko sponsorisé ci bis bi. Daa mel ni Ketchup moo may woo, daa mel ni Ketchup moo may woo, Ketchup moo may woo de. Waaw waaw, li mu wax rek lay def. Non non, kii du Ketchup, màgget la, kii du Ketchup, màgget la.